Jërë ngeen jëf mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina ñuy suivre Grand Théâtre TV. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyu, fas yéene leen indil information bi fi wàcc soxal li nga xamante ne mooy gàmmu Tiwaawan foofee ca Tiwaawan. Ku ne xam na ne sëñ Babacar Sy Mansour mi nga xamante ne bii moo fi toogal njaboot Seydi Hadji Malick foofee ca Tiwaawan, joxe waat na ndigal ci li nga xamante ne bii moo soxal gàmmu Tiwaawan 2021. Taalibe yi nga xam te ñu ngi doon xaar gàmmu 2021 foofee ci Tiwaawan, kon nañ jàpp ni ndigal ba wàcc na, dogal ba daanu na. Li nga xamante ne mooy gàmmu du amaat foofee ci Tiwaawan. Li ko waral du leen lu dul li nga xamante ni bii mooy mbas mi fi dugg di Covid 19, coronavirus, lëmbee àdduna ak li ko wër, ba tax na sëñ bi dàqaat na li nga xam ne mooy gàmmu Tiwaawan comme niñ ko dàqee woon année yi ñu génn. Ku ci nekk mi ngi ñaan Yàlla fi nga nekk na nga fa gàmmoo à distance, màggale ko fa à distance, lépp rek bu ko defee maanaam gaarang muy lépp rek. Li ko waral mooy kaaraange doomu aadama bi nga xam te ne ñoo fa nar a teew. Moo tax mu joxe ndigal ku ci nekk fi nga nekk na nga ko fa gàmmuwee li nga xam te mooy guddi Seydina Mohamed. Kon ku ci nekk ñu ngi lay ñaan Yàlla fi nga nekk na nga ko fa gàmmuwee. Kon nag Grand Théâtre TV fas yéene leen ko toppal lépp lu fay information ak lépp lu fa rotee ci li nga xam te moo soxal gàmmu 2021 foofee ci Tivaouane. Ñu fas yéene ko jox ñi nga xam te ñu ngi suivre, dañuy bàyyi xel ci Grand Théâtre TV. Jërë ngeen jëf.